Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin, wa man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla sun Boroom subhanahu wa taala, julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ñi ngi am mbégte ngir fas yéene ànd ak yéen jotaay bi. Di sant bu baax, di gërëm mbooloo mi nga xam ne ñoo amal bis bi, sédd nu ci waxtu wi lu mu gàtt-gàtt, ñu fas yéene koo séq ak mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi. Ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci boole gi ñu boole ci jotaay bi, di ñaan li Yàlla dig mbokkam jullit mu tegtal mbokkam jullitam ci aw yiw. Yal na leen ko ci Yàlla defal tañ bokk ak yéen. Jotaay bi, yal na ko Yàlla def muy jotaayu yiw, di jotaayu barke, di jotaay boo xam ne sunu Borom subhanahu wa taala danañu ko dencal fi misanil xasanaat. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz, wa huwa ala kulli shay'in qadiru bil ijabati jadir. Buur la boo xam ne képp ku ko ñaan te ñaane ko nam ko war a ñaane, sun Borom subhanahu wa taala mën na ko nangul. Yal na Yàlla nangul ñun ñépp. Li mbokk yi waxoon ne bu ñëwee suñ kàddu nañ ko ca jëme ci kemtulaayu lu tolloog waxtu yi li ñu ci jox, mooy tomb bu jëm ci maanaa wàllu média, wàllu tasum xibaar ak wàllu jottale ay information. Ñi ngi ndokkeel mbokk yi ci ñi tànn thème boobu ci jamono ji ñu toll. Jombul lañu gis ba tax ñu tànn ko ngir fas yéene ko waxtaane. Jombul seen bët dafay tegu ci ay mbir yoo xam ne ya koy sooke li ëpp ci média bi lay soqi ko. Kon jar na waxtaane ko, ndax ay jullit lépp lu ñuy dund laaj na ñu xam position l'islam ca loola, ñu war a jël loola comporté woo ko ak lu mbir ma rëy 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 rëy. Kon mbokk yi tànn thème boobu fas yéene ko waxtaane, ñi ngi leen di ndokkeel ci tànn gin tànn thème bu mel noonu. Niñ bëgg a tërale waxtaan wi, kem liñ comme liñ am ci waxtu bariwut, mooy ni lañ bëgg a planifier waxtaan wi. Ci njëlbeen danañ waxtaane lu jëm ci benn laytaay boo xam ne dafay jëm ci solos tomb bu mel nii. Suñu weesoo loolu, bu ñu waxee wàllu média mooy lan ak ban importance la am ci dundu nit. Suñu génnee foofu, dañ dugg ci méccam wàllu tasum xibaar, wàllu média, yan ponk moo ko yanu ngir mu tegu ci yoon. Bu teguwul ca ponk yooyee, mënees na wax ne ay yàq-yàqam ak i ngaañam mooy gën a ëpp ci lu muy defar. Ponk yooyee yan la? Suñ weesoo loolu, danañ dugg ci wàllu média. Ku ko wax, sëñ bi junj na ko léegi, am nay njariñ. Njariñ yooyee danañ ca seppi ñett yuñ gis ne moo gën a yitteel fi ñuy waxtaane, moo gën a yitteel jamono, tudd ko. Waaye tam bu amee njariñ am nay ngaañ. Ngaañ ya bari na, waaye des na ci seppi it moom it ñett yoo xam ne moo gën a dëppook jotaay bi, moo gën a dëppook jamono, wax ko. Tomb ba ca teguwaat mooy yan rôle la citoyen war a liggéey ci bépp média bu jaar yoon, nan la war a jëflanteeg moom, waaye yan rôle ak yan comportement la war a taxaw jàmmarloog bépp média wala bépp tasum xibaar bu jarul yoon. La ca mudd nag mooy benn résumé li ñu doon wax lépp ci ay tomb yu gàtt yoo xam ne ci ñaari tomb lay doon, ba ku fi jógee mën a wax ne lii lañ doon waxtaane ci jotaay ba. Lii dal mbokk yi, insha Allahu taala, kemtulaay li ñu ci waxtu may ci lañ bëgg a tëgg suñu waxtaan. Tomb bi njëkk, mbokk yi, mooy solos waxtaane tomb bu mel nii.
Foo ko takk weesu na ko, ndax nit dafay bëgg ni ko Yàlla sàkke, toujours dafay bëgg di xam lu mu umpule, moo xam am na njariñ, moo xam amul njariñ. Ñun ñépp kenn ku ci ne boo sañoon sax boo xëyee da nga xam lu bees teq ci loo xam ne da nga ko umpale. Noonu la Yàlla sàkke nit. Nit dafay dañ kumpa wala dafa bañ kumpa. Yàlla mi dañ ci kumpa moo xam lépp. Nit nag daa am lu mu xam, am lu mu réere. La mu réere saa su ne dafay bëgg lu ko ca yokku ak xam. Moo tax benn philosophe waxoon na ne al ilmu tadakkurun wal jahlu nisyaan. Nit ki lépp lu muy xam, xamoon na ko ba yàgg, da koy fàttaliku. Firnde bi mooy looy jàng ba xam ko day mel ne mësoo koo réere, maanaam daal kon day mel ne xam nga ma nga fa woon, da nga ko fàttaliku. Waaye lu nit ki réere it maanaa ak fàtte moo ko gaar. Ndegam nag nit ni ko Yàlla sàkkee day bëgg a xam, laaj na ñuy waxtaan ak moom di ko teete ngir fi muy dékk noppam mu doon fu mu war a dékk noppam, ki muy diglu mu door kam war a diglu, ngir mu mën a am lu koy jariñ ci àdduna, mañ koo jariñ àllaaxira. Waaye ku am bëgg-bëgg di dolli ko saa su ne ak xam te amoo lu lay giide fa nga war a dékk sa nopp nga dékk fa sa nopp, ka nga war a diglu nga diglu ko, faw da nga dégg loo war te dégg. Te dégg loo war dégg war te dégg nag mën naa andi benn impact, benn jeexit ci sa pas-pas wala benn jeexit ci sa comportement ba nga mel noo wërta mel. Te mel noo wërta mel nag dana andil nit fitna ci àdduna, waaye dana ko andil fitna ci kanam Yàlla. Foofu lay feeñe solos jël tomb bu mel nii ba ubbi ci bopp ba nit ku ne mu fexe ba fa muy dékk noppam mu doon fu mu war a dékk noppam, ka muy dékk noppam it mu doon kam war a dékk noppam ngir mu mën a am lu koy amal njariñ. Kooku mooy benn ci solos waxtaane tomb bu mel nii. Solo si it foo ko takk weesu na ngir contexte bi ñu toll, ndax dañoo toll ci contexte boo xam ne jumtuwaay yi ñu jottali xibaar bari na ca ña ca sàmmonte jox ko ak xam ak la mu laaj bàyyi ca xel biir bàmmeel, manees na leen wañ ci ay benn benn. Maanaam daal mooy li ëpp ci ñoom affaire commercial bi wala affaire marketing bi moo leen yitteel, bàyyiwuñu xel la nit koy jël amal na ko njariñ wala amalu ko njariñ. Nit ki nekk na victime ca la mu dégg, seen yoon nekkul ci loolu. Mais li ëpp ci média yi, li ëpp ci jottalaykaayu xibaar yi, seen yitte mooy seen yitte ca loola mooy gànjar gañ cay jële, comme mañ cay jële, affaire marketing ba ak wàllu commercial ba moo leen ciy teel. La ca nit ki di istixlaal di ko jariñoo yoonam nekku ci. Buñ tollee ci contexte boobu nag, laajaat na delloosiwaat nit ñi, ubbiwaat seen bopp, wan leen ne leen kat du ginnaaw fii la ñi leen di jox xibaar nekk, yéen fexe leen ba yéen fa ngeen war a nekk ngeen nekk fa. Kon solo waxtaane tomb bi am na solo ngir ñaari tomb yuy bi ci njëkk mooy nit fexe ba dékk noppam kam ko war a dékk, dékk noppam fa mu ko war a dékk. Waaye itam fi jamono toll laaj na ndegam ñi ëpp ci ñi yor jumtuwaay yu seen yitte mooy seen njariñu zahir, waaye wàllu Yàlla gi ñoru leen. Laaj na kon xamalaat nit ñi ba ñoom ñu sàmm seen bopp, mën a aar seen bopp. Kon may ndokkeel mbokk yi ci jël gin jël tomb boobu, maanaa fas yéene ko waxtaane ngir rek ku fi jóge tey boppam mën a ubbiku ci wàll gu mel noonu. Mu des nag lan mooy solos, maanaam lan mooy saxaafa, li ñu tudd la presse wala la ñu tuddee wàllu média mooy lan ak ban solo la am ak foo koy placé ci utilité yi nga xam ne nit da koy soxla ci dundam. Xam nga nit bala ngaa xam wàllu lan mooy saxaafa, d'abord faw nga xam lan mooy nit, ndax bu ñu wax nit, bu ñu wax saxaafa, nit a tax. Wàllu presse, wàllu jot lim xibaar, nit a tax, ndax nit a koy jariñoo. Nit ni ko Yàlla sàkke da ko mooñaale ak i mbir yoo xam benn bu ci ne am na lu mu soxla ca loola moo koy dundal. Nit dañu ko sàkk ngir mu war a lekk, war a naan.
Kon lam soxlaa jël ci lekk dana ko jël ngir mu mën a nekk ci kaw suuf di dund. Lam soxlaa jël ci naan dana ko jël ngir mën a nekk ci kaw suuf di dund. Yooyu bum ci weddi rek daal di koy gis ci saasa. Ku nekkoon daal ne dëgg la, Yàlla dama sàkk may lekk ak a naan, waaye meroo naag lekk, meroo naag naan. Lekk demal sa yoon, ma dem sama yoon. Naan demal sa yoon, ma dem sama yoon. Léegi rek miir ba am caw yoon bàqiya gële, léegi nga seeti ko. Kon bi Yàlla sàkk nit, dalaa sàkk ngir ngay lekk ak a naan. Kooku ci jumtuwaay yi la Yàlla sàkk ci la bokk. Waaye itam bi la Yàlla sàkk dalaa jox am xel mu nekk fasiliya wala mal manatiqa, moo la séparé ak yeneen jumtuwaay yi, yeneen ma mbindaafon yi Yàlla sàkk, muy xel mi la Yàlla jox. Am na mbindaafon yu Yàlla sàkk muy say mbokk ci sàkk, sa mbokki fas yi, sa mbokki mbaam yi, sa mbokki picc yi, ndax yéen say mbokk lañ ci sàkk. Waaye li la séparé ak ñoom nag mooy xel mi la Yàlla defal. Xel mi Yàlla jox la ko, nga ciy tàggat ku la ëpp doole fuuf, ëpp lay ngànnaay, nga di ko jariñoo. Giléema la ëpp fuuf, te yaa ngi sukkandikoo ci xel mi la Yàlla jox, bay sëf giléem, di ko lewetal, di jëfandikoo ndawalam. Xel mi la Yàlla jox a tax. Waaye bu doon doole kese, doo jege giléem, ndax giléem moom ku mu mere ma di tali. Borom téere ba mooy borom al jaddu mi ngi misaal ne ñi xam giléem, bu ñu yoree giléem ba waxtu tëdd jot, dañuy summi seen yére yi ci benn barab, demaat ci beneen barab door fa tëdd. Ndax li ko waral, dañoo wax ne giléem ci ñi gën a mën a nëbbu am mer ci la bokk, ci mbindaaf yi Yàlla sàkk ñu gën a nëbbu mer. Bu la meree dañ naan cell rek ba jekku la, boo tëddee nelaw, ñu ñëw boofu sa kaw nga dee. Te ñoom xamuñu ba xam giléem gi mere na leenam déet. Moo tax dañuy summi seen yére ci pegg giléem gi, demaat ci beneen barab tëdd fa, door fa tëdd. Kon gisee giléem a ngi nii, Yàlla jox lam xel, ngay sukkandikoo ci xel mi tàggat ko ba naga ngi nii, moo la ëpp doole fuuf, mi ngi yore béjjën teg ci, fu mu la laal nga yàqu. Waaye xel mi la Yàlla jox ci ngay sukkandiku bay tàggat nag, di jëfandikoo ndawalam, di ko sëf. Kon lu mbir am am kattan, lu mu am am doole, Yàlla jox na xel mooy sukkandiku ba di ko tàggat, di ko jariñoo. Waaye lu mbir tuuti tuuti it, bu ko Yàlla tàggatut, xel mi ngay sukkandikoo mooy tax nga di ko moytu. Jaana ngi nii, dafa nooy nepp, giléem a ko gën a tal, naga ko gën a tal, xar sax moo ko gën a tal, wala ginaar, ginaar a gën a tal jaan. Jaan dafa nooy nepp, waaye foo ko gis am noo def. Néeg booy tëddi nelaw, soo déggee ñu ne jaan dugg na fi, balaa say nelaw a neex jaam ja génn, bu sa yaram safee suukar. Kon jaan, malgré que dafa nooy nepp, waaye foo ko gis am noo def. Waxuma la jaan, waaye jiit rek, jiit dong am na lu mu yanu loo xam ne Yàlla da ko tëgg, maanaam la gën a tuuti, su ko Yàlla tàggatut, soo ko séenee am noo def. La gën a am kattan, ba ko Yàlla tàggatoo, yaa ngi sukkandiku ci am sam xel mi la Yàlla jox di ko jariñoo. Xel mu it daa am lu mu soxla. Li mu soxla mooy jox ko xam-xam. Moo waral nit di jàng ba doon ilimaan, mooy waral nit di jàng ba yilif ab dëkk, mooy waral nit di jàng ba yilif ab région, mooy waral nit di jàng ba yilif am réew, mooy waral nit di jàng ba yilif ab continent, mooy waral nit di jàng ba yilif ay continent. Xel moomu dafa am lu mu soxla moom it. La ci dafa bokk ci la mu soxla nag mooy xam-xam buñ koy jox. Ci biir xam-xam yuy nag, wàllu xam li xew ci àdduna da caa bokk. Foofu ngay placé wàllu média ak wàllu information ci ne yi Yàlla sàkkee nit muy am xel da caa bokk, muy xam li xew ci àdduna. Nit nun la ko Yàlla sàkke. Foofu ngay placé li ñu tuddee saxaafa. Kon faaw nga xam nit, xam ne nit bi ko Yàlla sàkkee muy dund, jox na ko xel. Ci xel moomu nag da caa bokk yem soxla mooy muy xam li xew ci àdduna. Foofu la ñuy placé. Mu des ban solo la am? Solo si mu am mooy mi ngi feeñ ci kemtulaay yitte ji ko nit jox. Ndax nit kemtulaay ni muy doxee ci kaw suuf dafay laaj léeg-léeg kilifteef gu ko Yàlla jox, ci lay soxlaa xam li xew ci àdduna. Am na koo xam ne yiliful ku may boppam, yiliful keneen. Kooku solos Média, solos information ci moom taxu koo dem dayo noona, ndax lam soxlaa xam mooy lu koy aaral ak dundam yem ca, luy tax mu xam yem ca, luy tax mu xellu yem ca, luy tax mu yeewu yem ca. Loola ci dundam la yem. Mu des nag ku yilifaate, yilif am yilif ak kër masalan, muy borom kër. Kooku it nag melul ne ka yiliful ku may boppam, moom daa yilif, moo yilif boppam, maanaam moo yilif waa kër gi. Kooku it solos information ak solos média ci moom day gën a ëppati solo, ndax laaj na luy aar kee moom luy aar boppam la, waaye bu dee kii nag luy aar kër gi laaj na xelam di ko xam, luy aar ñi mu yilif ci biir kër gi laaj na xelam di ko xam, luy tax boppam mën a jàll, mën a mucc ci àdduna, mën a mucc àllaaxira, laaj na mu di ko xam, luy xaar luy tax ñi mu yilif ci kër gi mën a mucc àdduna, mën a mucc àllaaxira, laaj na mu koy xam. Kon solos information ci moom, solos média ci moom muy ëpp solo ci ki nga xam ne boppam dong la yilif. Waaye kii yilif dëkk bi it nag, kooku it solos information ci moom day gën a kawe ki yilif këru kese, ndax moom moo yilif kër yi dëkk bi. Kooku moom laaj na muy xam lépp, baa boog li ëpp ci liy xew ci dëkk bi mu di ko xam, ndax moom la waa dëkk bi diglu, lu mu digle noona la, lu mu tere ñu war koo bàyyi. Kon solo information ci moom day gën a ëppati solo ci ki yilif këru kese. Waaye ki yilif réew mi it di kooku moom mooy féete ci kaw, ndax solo information moom laaj na liy xaw lépp luy tax réew mi mën a développé jëm ca kanam laaj na mu koy xam, waaye lépp luy suuxal am réew laaj na mu di ko xam. Ki yilif continent bi noonu, maanaam li ma bëgg wax mooy ka yilif boppam, ka yilif kër ga, ka yilif dëkk ba, ka yilif réew ma, kenn ku ci ne mi ngi mën a solos na ngay soxla woo xam lii xew ci àdduna mi ngi dépendre ca la nga xam ne moom nga yilif. Kon nga dégg ci ne média mi ngi dépendre ci nit ki ak kilifteef gi ko Yàlla dénk, mu laaj kon mu jëf yitte ngir xam li xew. Kon loola doy na ñu xam ko ci wàllu saxaafa, doy na it ñu xam ko ci solo si nga xam ne moom la am en tant que maanaam mbir moo xam ne suñ borom da ko tëral mu nekk ci bokk ci dundug nit. Mu des nag wàllu métier, profession, wàllu journalisme wala la presse, ku koy liggéeyee yan ponk ci la sukk, ci la borom xam-xam yi tëral ci ne ci la war a sukkandiku ngir mu mën a nekk domaine biñ ko soxlaa nit mën koo jariñoo. Bu ma ci wax nag safaan ba mooy lay yàq, nga xam ne ku ko diglu yàqu, ku diglu kay jëfandikoo loola mu yàqal la. Kon lu ma tudd fii rek safaan ba day gaañ. Bi ci njëkk ci keno yi yenu wàllu journalisme wala wàllu presse mooy as-sidq, mooy li ñu tudde dëggu. Li ngay wax na doon dëgg, ñi ngay jël ñi ñuy liggéey nañuy liggéey ci kaw dëgg. Ndax li ñu tudde la déontologie journalistique, muy adabiyatu saxaafa, toujours base bi gën a bi nga xam base bu maanaam principe bu fondamental la ci wàllu journalisme mooy li ngay wax na doon dëgg. Ndax yow léeg-léeg làmmiñu kilifa ngay doon, làmmiñu maanaam ak kër ngay doon, làmmiñu dëkk ngay doon, làmmiñu réew ngay doon, boo waxul dëgg def ay. Kon dëgg na cay tënku, wormaal man a jox solo li ngay liggéeyee, te xam ne sa dëgg gi mën naa defar lu bari, waaye bu amul maanaam bu tënkuwul ci dëgg rek lam kemtulaay lam waroon defar safaan ba la yem. Kon képp kuy jottali xibaar wala lu mën a doon ngay wax, yor kàddu ñu lay wax, baatu média da ca gën a fës. Média moom lépp loo xam ne nit a nga koy wax, moo xam kiy wax ci côté diine la, moo xam kiy wax ci côté adduna la, moo xam journaliste bay jàllale information la, moo xam animateur ba nekk ca rajo ba la, animation bu mu mën a doon ak wàll gu mu mën a doon, li ngay wax na tegu ci kaw dëgg goo gëstu ba mu leer. Te xam ne dëgg googu mën naa jur njariñ, mën naa fekk diggante bu naroon a yàqu, dëgg gi defar ko. Waaye mën naa fekk ñu naroon dëngoo, dëgg gi jubale leen. Waaye mën naa fekk ab safaan bu naroon a wàcc, dëgg ga feeñal ko. Waaye mënoon naa fekk njariñ lu naroon a romb, dëgg ga xëccaat ko. Kon li ngay wax na tegu ci kaw dëgg, day xëcc njariñ, day jañ lor, Waaye itam day jubale ay nit, waaye itam day fekk ñu naroon dëngoo mu jaar ci seen diggante. Safaan bi, safaanu dëgg mooy bépp xibaar wala jot li ci xibaar yoo xam ne duñ wax dëgg, tënkuwul ci kaw dëgg, ña ñi liggéeyee la ëpp ci la ñuy liggéeyee safaanu dëgg la. Ñooñu it société bu ñu nekk ay poson lañ ci biir société ba. Mën nañu liggéey bay bëgg a dee, mais njariñ du feeñ, ndax média buy fen di wax lu dul dëgg da yàq. Te wax lu dul dëgg, Sëriñ Tuubaa ni mu ko jàngalee, war naa tax képp kuy liggéey ci biir réew mi, ngay liggéey ci journalisme, wala nga nekk animateur, wala ngay nekk homme de média, ak koo mën a doon, benn nga nekk jullit wala nga nekk citoyen bu dëkk ci réew mi. Su fekkee nag jullit nga, d'abord bépp métier mooy liggéey, islam ji moo la njëkk a tënk. Kon li ngay wax war na laa leer ci ne dëgg la, waaye bu dul dëgg, buñ la joxee ne jàllale ko ngir dërëm buñ lay fay, waru la koo jaral, ndax koomu àdduna kenn du ko jëlee tëray biir bàmmeel. Kon war nga gëstu ba mu leer, waaye ñu lay jàllale loo xam ne du dëgg, moo xam lu ñu lay publicité loola, moo xam lu annonce buñ lay def loola, waaye li ñu lay annoncé loolu li ci ëpp ay fen la. Ñu ne la nag mooy sa métier, moom ngay liggéeyee, sinon duñ la fay. Gànjaru àdduna guy waral ngay wax lu dul dëgg, da nga ko wéet sa biirum pax. Ndax journaliste day dee, homme de média day dee, même que yilif média ba sax day dee. Kon gànjaru àdduna boom la jaral wax lu dul dëgg. Sëñ Bay Jaxate nee na woon: bul déglu kenn, jëfal, bul gestu kenn, dawal. Ku dee ñu wat sànni fee, delluy wax ak ña fa des. Képp loo mën a bëgg, donte bëgg a siiw la, donte di wax lu nit ñi ree la, na la leer nañu ci ne ku dee ñu wat sànni fee, delluy wax ak ña fa des. Te wax lu dul dëgg, Sëriñ Tuubaa ni mu ko jàngale ci biir Al-Jawharu Nafis, war naa tax lu waay di wax mu gëstu. Sëriñ bi nee na képp ku wax lu dul dëgg, sa kaddu googe nga wax mu nekk kaddu nar, day yéeg ba aras, daat ne may fenu diw. Am na benn borom xam-xam buy jàng danaan, bu demee ba aras danaan may fenu diw, diwoo ma fi fen léegi. Nee na sëriñ bi nee na ñu bindal diw moomee 70 ñawteef ca wenn fen woowee mu fen. 70 ñawteef yooyee, benn bu ci ne toll ne na doj wa nekk ca Uhud. Waa sëñ bi, te doj wa nekk ca Uhud, sama sëriñ bi ma doon jàngal, bi ma ko laajee, nee na ma moo sut jumaa ji. Saway lu sut jumaa ji ñu waay gàll la ci 70. Te gaa yi dañuy xëy di yanu rek, dañuy xëy di yanu rek. Lu ko fi jar? Ana lu ko fi jar? Del wax dëgg. Lu dul dëgg, ku la ko annoncé loolu lànkal, ku la ko publicité loolu lànkal, même bu ca raxee lu dul dëgg lànkal, ndax da nga ko wéete ci sam pax. Kaddu gu nit wax dana ko wéete ci biir paxam, te nit dana dugg ci biir paxam ànd ak yërmande ak tawfiq, waaye nit dana dugg ci biir paxam ànd ak fitna. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te métier moo ko ko yóbbee. Te nit ñi moom, si la sëñ Blaat doon wax rek, sëñ Blaat ci yoo xam ne nee na nit ñi mën nañ laa tong ba nga nekk ca kaw, waaye duñ la fa àjjee de. Te kaw mënee su fa dëkk, cëppeeloo fa sës, te cëppeeloo na lu ne xaj na ci. Naka moo bu ñu la tongee nga lànk, yow yaa war a wax, yaa ñu saf, bum la tax a wax loo xamut. Bukki wiiri wiiri jaari ndaari, comme bukki wiiri wiiri jaari ndaari, looy yóbbaale ndaari na nekk dëgg kaar yi, da nga ko wéete ci sam pax. Kon na tegu ci dëgg, kooku mooy benn. Bu teguwul ci dëgg, yaa ngi yàq, yaa ngi gaañ, yaa ngi yàq ay diggante, yaa ngi jàllale njariñ lu waroon a wàcc, yaa ngi xëcc lor ci biir ab société. Kon média bi, ponk bi njëkk di principe fondamental ci principe yi fondé le journalisme wala la presse, mooy na tegu ci kaw dëgg. Kooku mooy benn. Ñaareelu ponk ba ci yi kan yanu wàllu presse mooy warmaal teraanga yi Yàlla defal nit ñi, warmaal nit ñi, warmaal nit ñi. Da nga gis ku yor ab médiam, ku ko neex mu xas, ku ko jubbuwul mu sànni koy baat, wax ko li olof di wax luy tàkk te du fay. Te xamuloo ne base yi nga xam ne journalisme da caa baasu mooy ixtiraamu alkaramatil insaniya, warmal dignité bi, ma dignité yi Yàlla defal doomi aadama, da nga leen ko war a sàmmal, da nga leen ko war a fonkal.
Waaye waroo yor sab jumtuwaay, ku la ne xas, koo jubul sànni koy baat, wax ko li olof di wax liy tàkk te du fay. Da nga ko wéete wala nga recruter ay nit ñoo xam ne yow boo ko defut it ña nga jël ci sa jumtuwaay boobu, ña nga fa jël ñuy liggéey, ñoom ci loolu la ñuy xëy, ci deri nit ñi la ñuy xëy. Lu nit ki nëbbu ñu dem weeral ko ko. Am na ci ñoo xam ne lan nañ liñ naan nit ku ne am na sagaru biir néeg bu mu bëggul ku ko weeral. Kenn ku ne am na looy nëbbal sa bopp, loo bëggul ku la ko xamal. Loola la ñuy jël di ko def ci ala in yi ñu koy liir. Te yooyu ci akbarul kabair ci la bokk. Siiwal ñaawteef, ndax Yàlla daf fonk de doomi, Yàlla daf fonk mbindaa fa ni kuy suturaal jaam ñi, Yàlla dana ko suturaal. Ku bëgg yërmande Yàlla da nga yërëm jaam ñi, ku bëgg suturas Yàlla da ngay suturaal jaam ñi. Waaye képp kuy xawi suturas jaam ñi, bis dana ñëw Yàlla xawi sa sutura. Kon faw ñu wormal karaama gi Yàlla defal nit, waaye dooy bëgg sab journal jar wala nga nekk genre vedette boo xam ne moo xam revue de presse ngay def ak koo mën a doon, bëgg ñu lay diglu tax ngay xawi suturas nit ñi. Saa su ne yow journaux yi, titre yi la ci yitteel mooy yi nga xam bu ko nit ñi déggee upp seen gémmiñ. Yooyu yow lañ koy waxloo, nit ñi naan la yaa fi nekk di lan waay waay yaay waaji, waaye ngay jayaxu ba tax ngay sulli mbooti nit ñi. Kon journalisme da caa bokk ñuy warmal li nga xam ne moom la nit ñi nëbb. Bul fekk lu nit dëbb nga di ko weeral, wala xibaar bu mu bëgg ku ko nëbbal nga di ko siiwal. Loola ku koy def ku ne na la leer ci nañi ci ne yaa ngi liggéey ci yi gën a, ndax wàllu métier, ñaari métier ngi nii boo xam ne mooy métier avocat ak métier journalisme. Benn bu ci ne mën naa am njariñ. Wax bu dee avocat moom, ulama al ifta li ëpp ñoom liñ fi li niñ ko ni fatwa bi ñu ci joxe, dañuy wax ne mën naa am njariñ, mën naa doon, mën naa am ngaañ. Métier avocat bi am njariñ mooy ki nga xam ne da la jël, ndax ni wana alim bu ci tont tëjalut, unsur axaaka zaliman aw mazluman, dimbaleel sa mbokk moo xam dafa tooñ wala dañ ko tooñ. Bu fekkee ne yow sa métier mi ngay liggéeyee mooy lan? Mooy ngir bëgg di jàppalanteeg juge yi pour dëgg feeñ. Bu nit bëggee kaas ak dëggam te xamul fu muy jaar, nga jàppalante mu ba am dëgg. Bu nit amul dëgg, jël la ngir nga feeñal ne moom moo nekkul ci dëgg, donte da lay fay. Loola fa marhaban bi métier moomee. Waaye su fekkee ne nit da lay jël nag te nekkul ci dëgg, donte moo rey nit, donte moo jaar ci kaw nit, jël la nga di ko layal ngir jox ko dëgg, kooku moom fa bu'dan ci métier moomee, ndax jox dëgg ku dul dëgg la. Te xamoo ne atte yi ñu atte ci kaw zahir, xuloo yi lay dagg, mais du wëlbati dëgg mu doonu fen, du wëlbati fen mu doonu dëgg, du daganal lu xaraam, du araamal lu dagan. Waaye nag dana dagg xuloo yi, waaye du tee nag la doon mbir ma la mu nekk en réalité noonu la saxe. Kon nag yow ci sa bopp ñu jël la ngir ngay layal koo xam ne nekkul ci dëgg, kooku moom baaxut ndax maditali. Waaye fekkee ne nag ngir ki nekk ci dëgg nga feeñal dëggam nga, mu jël la ngir nga jàppale ko ngir dëgg feeñ, kooku mu am ci gën a ëpp solo ci la bokk. Nit ki noonu journalisme, su fekkee ne yow sa liggéey mooy lan? Mooy dàkk yi nga xam ne société bi da koo soxla nga di ca wax. Loo gis ne amal na njariñ société bi, nga bind ko ci sa xalima, wax ko ci saw làmmiñ. Loo gis ne day gaañ société bi, nga bind ko ci sa xalima, wax ko ci saw làmmiñ. Loo gis ne mi ngi ñëw te egseegu te ba ñëw dana leen amal njariñ, nga wax ko ci sa làmmiñ, bind ko ci sa xalima. Loo gis ne mi ngi ñëw te day gaañ société bi, nga wax ko ci saw làmmiñ, feeñal ko ci sa, maanaam bind ko ci sa xalima. Kooku moom métier mu am solo la ci jamono ju ñu toll. Waaye su fekkee ne safaan bi ma wax la, mooy di xool li nit ñi nëbb ci ay awra, nga di ko feeñal, di ko def ci ala ini ñu koy liir, wala di weer doomi aadama yi, di xawi seen sutura, kii def lu na ko leer na ci métier mi gën a ci akbarul kabair ci la bokk. Kon ñaareelu tomb ci yanu journalisme wala la presse mooy lan? Mooy ixtiraamul karamati al insaniya. Ñetteelu ponk ci yanu, ci yi nga xam ne moo yanu wàllu média, mooy li ngay liggéey na tegu ci kaw ak sellal, li ñu tudde an nazaha. Xibaar bu ne soo koy jàllale, mu nekk xibaar boo xam ne na mu doone noona nga koy joxee, doo ca fayu bor, doo ca feeñal ak cofeel, da ngay neutre. Moo tax ñu ne journalisme ci wàllu transparence ak wàllu nazaha, wàllu neutre ci information yi muy joxe moo ca rawati. Kon meroo ak nit tax ngay jàllale xibaar boo xam ne it moom da koy ala xisaabi da koy gaañ, loolu bokkut ci yi nga xam ne dafa fondé wàllu journalisme ci l'islam, ci gisinu l'islam.
Waaye ànd ak nit it tax ngay jàll mbir mi di diffamer, maanaam diffamation, di jël loo xam ne saxul, doonul dëgg, nga di ko sosal ay nit ngir mën a seetal ñeneen. Loolu bokk ci nasaha bi nga xam ne ci gisinu l'islam ci wàllu journalisme bokk ci. Kon ci wàllu sell, booy taqdim présentation bi ngay def ci xibaar yi dafa war a sukkandiku ci kaw neutre, wattandi ko jaxase lu ci bokkul, waaye xibaar bi na mu doone jàllalee ko noona te sàmmonteel éthique et déontologie. Kon sàmmonteeg yi nga xam ne dañ ko san mooy na sukkandiku ci kaw ak sellal mbir mi, bu ca fayu bor di wax xibaar boo xam ne ki nga koy waxal jubuwoo ko tax nga di ca fayu bor, wala boo di wax xibaar boo xam ne ki nga koy waxal daa doon sab xarit tax nga cay feeñal lu ca bokkut. Moo tax revue de presse yi ñu def nii commentaire la, daanaka du revue, ndax daanaka boo ko dee xool day mel ne journal bi boo ko jëlee ba di ko lire da ngay jàpp ne lii waa ji wax moo ca nekk, te fekk la nekkoon waa ji dafay sélectionné, day nekk jël goo xam gu sélectif la, day xool la ko ci yitteel mu di ko publier. Kon booy jàllale ay xibaar war ngaa xool mu sukkandiku ci kaw nazaha. Loolu mooy ñetteel ba. Ñeenteel ba mooy nga yanu sa maanaam li ñu tuddee responsabilité. Li ngay jël mu leer la naññ ci ne danga loo wax da nga ko waxaat ci kanam Yàlla, loo wax da nga ko waxaat ci kanam Yàlla. Kon bépp xibaar bu ñu lay jox di la ko binduloo wala ñu la koy waxloo te amoo ci loola leer, wala li la ci leer safaan bi la, nga bëgg luñ lay fay, benn waay fay la tax ngay jël xibaar bi di ko bind wala nga koy publier, na la leer naññ ci ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ra'iyati. Loo fi wax wala nga bind ko da nga teewaat ci kanam Yàlla ñu lijjanti waat ko. Kon faw nga jël say responsabilité ci xibaar bi ñu lay jox, nga sukkandiku maanaam gëstu ba xam wér na wala wérut, nga door a jóg ci man ko jàllale. Su wérut, bu àdduna bu koomu àdduna wala gànjaru àdduna bu mu la joo ci ngay jël xibaar yu wér di ko jàllale ak lu mu la mën a lu la ci mën a togg ak lu ñu ci mën a dikk. Kon al masuliyatu mooy responsabilité ma sëkk, nga nekk ku responsable ci li ngay liggéeyee. Xibaar bu ñu la jox, donte waa ji da andi ay millions jox la ko te wérut, nga lànk. Xibaar boo gis sama doon dëgg, donte da nga cay perte, nga jàllale ko. Kooku la ñuy tuddee al masuliyatu at tamma ci journalisme. Nga jël ko ci fondé base yi nga xam ne principe yi nga xam ne journalisme da ko ñoo ko yanu, base boobu da ca bokk. La ca des mooy li ñu tuddee al adala, mooy juróomeel ponk ba. Bu ñu waxee dëggu, wax warmaal doomi aadama yi, wax jëfandiku, nga sukkandiku ci kaw sellal, neutre, doo jeng ci genn wet, na mu doone nga xibaare ko noona, sukkandiku ci jël say responsabilité ma sëkk. Juróomeel ba ci yi nga xam moo ci mujj ci ponk yi yenn journalisme mooy nga fexe ba amuk maandu ci li ngay def, yemale ñépp ci sa liggéey. Yow su ma ne yemale lépp nag, mooy li ma jul mooy lan? Doo am foo féete tax muy feeñ ci liggéey bi, ndax loolu bokk ci maandu, ndax li métier mi li mu laaj mooy da nga jox kenn ku ne xàqam. Waaw, waaye boo jógee bay jàllale nag, dëgg ga na mu doonee noonu nga ko war a jàllale. Kon nga sukkandiku ci kaw ak maandu. Base yi ma wax nag, safaan bi bu dee safaan warmal mooy xawi suturas nit ñi. Média buy liggéeyee loolu, sag yàq mooy gën a bari sag defar. Ba ca teg mooy lan? Koo xam ne dafay jeng xuloo boo gis mu am ci biirum réew, mu am ci diggante ay ñoñ ñu waroon a ànd doon benn far ñu dëngoo, xamal ne bokk na ci ñi ci liggéey. Léeg-léeg ñu jël benn xibaar gonfale ko, di ko gonfale, te média bi da ciy am solo lool, jàllale ko ñoo xam ne day favoriser ñenn ci kaw ñeneen, bu ko defee mu waral ak dëngoo seen diggante. Kon ñu xam ne wàllu ñàkk a sellal ci liggéey bi mën naa jur ay dëngoo ci biir membre yu waroon a ànd ci biir société bi. Waaye la ca des mooy ñàkk jël say responsabilité. Métier mi da nga koy liggéey nu, mais yow daal gànjar gi ma waxoon ci njëlbeen ak comme wàllu marketing bi, wàllu commercial bi moo la ci yitteel, waaye doo jël say responsabilité ci xibaar yi ngay jor. Noo ko jotee, xataa sax du la jëral nga jëf al baxsal maydaani, dem ba fa mu xewee gëstoo ko noonu, du la ko jaral. Yow fa nga toog ngay xool rek, sa métier nay dox. En tout cas na nga xool li nit ñi bëgg nga di ko wax, donte sàmmoo ca dëgg ga. Na la leer nañu ci ne responsabilité bu ñàkk gi nga ko ñàkk jël dina jural ngaañ ci giseenu l'islam ci kanam borom bi la sàkkoon ci liggéey boobu ngay liggéey. Ba ca mujj, ñàkk a maandu. Ñàkk a maandu gi moom mari day tali la muy jural nit, ndax day yàq ay diggante, tey tas ay sëy, day juyale ñaar ñu mbooloo mu waroon ànd, am membre yu société wu waroon doon benn. Ñàkk a maandu média mën naa waral mu fa mën a féewale seen diggante. Kon buñ la laajoon ci ne ponk yi nga xam ne journalisme wala la presse ci la basé wu yan la, man nga ne juróom yu mënees na ko ci sukkandiku mooy dëggu, warmal nit ñi, jëfandikoo ci kaw ak sellal, jël say responsabilité ba mat sëkk, waaye li ngay jëf liggéey nga liggéey ko ci kaw ak maandu. Bépp média bu làmboo loolu, xamal ne média buy liggéey la te.
It day jubale société bi, tey da leen di andil njariñ. Waaye safaan bi it, média boo xam ne li muy wax du doon dëgg, waaye day xawi sutura nit ñi, warmalu leen, waaye tam day jeng. Ñaareel ba mooy ku ko jubuwul mu dal ci kawam, ku ko neex mu xas ko. Ñaareel ba ñàkk du gëstu ba xam wér na wala wérut. Ñette ba mooy maanaam maanduwul. Bépp média bu mel noonu ci ab société dañuy liggéey bay bëgg dee, waaye du jëm ca kanam mukk. Mu des nag yan njariñ man lañ mën a jariñoo ci wàllu saxaafa, wàllu journalisme. Yan njariñ la? Njariñ yi bari na, waaye mënees na cee jël ñett. Bi ci njëkk mooy rabtu silatin bayna afradil mujtama. Média mën na lier liaison bi ñu soxla ci diggante membre yi société bi, média mën na koo liggéey. Ndax ci ay jamono xaj na nii média bi demee woon demeewu ko noonu, waaye nit ki fa mu toog lay toog, loo xew Amérique mu xew mu dégg ko ci saasi. Loo soxlaa xam ci ay information, fi nga toog mën nga fee jóge xam loo bëgg a xam ci biir réew mi, xam loo bëgg a xam ci biir continent bi, xam loo bëgg a xam ci biir adduna bi. Kon lii lëkkale biir société bi bokk na ci njariñul média, mooy dana mën a jokkale membre yi société bi. Lu ñu war a liggéey ànd ko doon benn, ñu ànd ca, waaye lu nar a yàq seen diggante ñu mën a taxaw pour saafara ko. Kon bokk na ci njariñ yi nga xam ne di ko léegi mu benn mooy rabtu silatin bayna afradil mujtama. Kooku mooy benn. Ñaareel ba bokk na ci njariñ mi yi nga xam ne mën na koo jariñ mooy izhaarul masalih li shaab wa i'lanil maxaatir lahu. Maanaam bépp intérêt boo xam ne population bi da ko soxla, média bi bu liggéeyee, bu jëfee rôlam, mën na koo weer, feeñal ko ba nit ñi xam fa mu nekk, jariñoo ko. Lépp loo xam ne day gaañ société bi mën na ci liggéey na émission yi muy jël, mu jëm ci société, mu jëm ci jàngale, mu jëm ci culture, mu jëm ci domaine wàllu économie, wàllu politique, wàllu social. Yii yépp ay mbir la yoo xam ne la cay jariñ mën na ko wax. Ka soxla njariñul politique, ka soxla njariñul économie, ka soxla njariñul société, ka soxla njariñul wàllu gu mën a doon ci domaine yi, da koy daal di jël jariñoo ko. Kon liggéey boobu ci la bokk. Waaye itam la cay lor ci société, la cay lor ci politique, la cay lor ci économie, la cay lor ci domaine yi ma wax yépp, média bi mën na liggéey ci feeñal ko ngir société mën koo moytu. Kon feeñal ay njariñ ci société bi mën na ko def, waaye feeñal ay ngaañ ci société bi mën na koo def. Loolee mooy ñaareelu njariñ. Ñetteelu njariñ te mooy bañ ca sélectionné mu mujj ja, mooy al musahamatu fi nasri ad daawati al islamiyya. Ndax comme ci zone la boo xam majorité bi ay julli lañu, média mën naa participer ci wàllu liggéey bi nga xam ne dañ ko war a liggéey ci tasaare appel islamique bi ngir mu gën a ci niveau bu gën a yaatu. Média bi mën na cee liggéey. Kon ñu xam ne ci domaine yi muy liggéey da caa bokk. Mooy lan? Wàllu média mooy feeñal participation ci wàll gin soxla pour tasaare ko ci wàllu su maanaam appel, maanaam woote bi l'islam boobu pour mu jàll fa gën a sori ci jàll, média mën na koo liggéey. Waaye bu dee ay ngaañ yi nga xam mën na ko yàq bari na, waaye sélectionné nañ ci ñett yoo xam moo ci gën a siiw ci yoo xam média mën na ko. Bi ci njëkk mooy feeñal ay ñawteef moom. Feeñal ay ñawteef moom média moo ci raw, ndax benn bindkat nee na al masrahu min a'zamil madaris al islahiya. Lépp loo bëgg ab société di ko dund, wala lépp loo bëgg mu def impact biir ab société, fexeel ba feeñee ko ci média bi. Fi ni nii tembe mënees na wax na lépp loo def mu nekk film wala genre sketch boo xam ne théâtre lay doon, da ngay gis nit ñi di ko, maanaam suñ ko feeñee ci média bi, da ngay gis njaboot gi tàmbali koo jël. Lu mu mën a doon nag, moo xam luy am njariñ la, moo xam luy lor la. Amoon na ci ay jamono ay film Muhammad yu ñu daan teg wala film Hamza, waaye automatiquement da nga daan gis suñu njaboot gi daan ko jël di ko théâtre ci nan may Hamza di yor ay épée. Waaye xam nañ ne loolu arrangé wu leen, ñu ne ko fa kettet changé ko yeneen i film. Amoon na benn film bu doon daw boo xam ne ci jamono jooja am na ku ñu tudde acteur boo xam ne rek acteur la ak ku naan kii inspecteur Makol. Waaye da ngay gis gone gu juddugul ci xotti neen mu fa ab na naan jàkkaarloo ak morom naa ko ne bouge pas. Ku naan ne bouge pas te xamagul juddugul ci xotti neen, kooku bu doonee mag fan la jëm ak société bi? Kon nga gis ne société la ñuy publier di ko wane ci télé ba, forcément day jàll ci biir société bi. Kon mën na liggéey ci feeñal ay njariñ, mais mën na liggéey ci feeñal ay ñawteef ma d'Italie. Kon bariwaana lu am réew Di naqarlu ci ab société am, te la ko ko yóbbee mooy média bu bon. Jënd ay film yoo xam ne lekk nañ njëgg, wutal ko. Surtout xam naa domaine boobu sama temps jeex na sax, waaye domaine bu yaatu la boo xam ne bu mat a insister la bu baax a baax, ndax bari waan lu ñu naqarlu ci biir société bi naan film yu bon yi, te fekk lekk nañ njëgg, forcément faw day jàll. Te ña koy film ay psychologue lañ yoo xam ne bépp film bu ñuy film, scénario bi ñi ko biñ bind, nga xam ne acteurs yi koy joué ci scénario bi la ñuy basé wu, ay intellectuel wala ay chercheur wala boog ay psychologue ñoo koy liggéey ba culture ba ñu bëgg am réew dund ko ca lañ ne la mas. Fi ne Sénégal nation bu sélective la, daanaka li ëpp nation wax da nga cay fekk maanaam xeet yu wuute wuute, dañuy dund ay culture wuute, ndax film yi ñu leen di publier li ci ëpp dañuy ànd ak culture ba, dañ koy jël par la force. Kon mën na liggéey ci feeñal ay ñawteef. Waaye ba ca gën a bonati mooy mën na nekk jumtuwaay bu ñu xottee war may diine, ba nit nekk ci ab télé ci biir weeru koor di xotti war may diine te kenn du ca mën dara. Te yow boo ko woowoon ba di ko yedd, yow la nit ñi di mujj di ree. Yow la nit ñi, ndax am na benn waay boo xam ne daa woo benn waay muy wax ay xoromal, ay saf-safal yu mel noonu, mu woo ko tàmbali ko yedd, mu ne ko diw, mu ne ko fi ne am na jumtuwaay bu nekk sa télé bi wala mu nekk sa rajo bi, soo ko biisoon tuuti rek doo ma déggati. Nga xam ne ñay woote ñëpp moom la ñuy mujj di ree. Doo xamante fooy labiré nit, ndax koy labiré bu mujj maanaam nit ñi di la ree ca labiré, da ngay far bàyyi ko. Kon xotti war may diine mën na caa liggéey, mën na ko liggéey. Ba ca mujj nag mooy lan? Mooy mën naa gàllankoor njàngaleem sariya. Ni média bu baax di liggéey ci defar, waaye noonu la média bu bon it di gàllankoor njàngaleem diine. Kooku ñetti mbir la yoo xam ne média bu bon mën na ko yàq. Kon mbokk yi, dafay mel ne li ñu joxoon ci waxtu moo xat, ba tax na tomb bi ci desoon mu xaj na day tomb bu yitteel, duñ ci mën a ñëw, waaye nañ ñëw kon ci résumé gi pour tënk ko insha Allahu taala. Liñ fi mën a tënke kon ci biir waxtaan wi rek mooy wàllu presse ab jumtuwaay la boo xam ne kenn du ko melal ci baax, kenn du ko melal ci bon, mais ña jël ñooy baax, ñooy bon. Kooku mooy bi ci njëkk. Bépp société bu baax, média, ndax nit ñi moom ña nekk ci jumtuwaay ba, moo xam télé moo xam rajo la di wax, nit ñaa leen fa bàyyi. Bu nit ña baaxee di dénoncer lu ñu dégg te baaxul, ku bëgg a dëppoo ak ñoom da nga ko bàyyi. Waaye ku leen ci favoriser nag, xamal ne yow yaa ngi bokk ci ñiy liggéey ci ñiy tasaare loola. Kon ab média jumtuwaay la, dee su ko melal ci baax wala ci bon, waaye ña koy jël ñooy wala ña fay liggéey ñooy baax wala ñu bon. Kooku mooy benn. Ñaareel ba mooy jumtuwaayu wàllu presse ak wàllu information mën naa liggéey ci tasaare njàngaleem lislaam bu fekkee ne daa doon boo xam ne bu baax la, waaye mën naa liggéey ci tasaare, ci gàllankoor njàngaleem diine su fekkee ne baaxul. Loola nag rôle bi nga xam ne moom la ab société wala liggéey ci diggante média bu baax ak presse boo xam dafa sukkandiku ci condition yu leer yi, mooy jàppalante moom, di ko favoriser, di estimer liggéeyam ngir mu mën a jëm ca kanam. Ma ciy ndokkeel Almouridiyyah bii bi Hizbut Tarqiyyah, ñoo xam ne toujours la ñoom jotaay jumtuwaay la boo xam ne sëriñ si mën nañ koo seetaan, kilifa yi diine mën nañ koo seetaan, duñ fa gis lu leen naqari. Waaye beneen bu dul moom, boo cay seetaan léegi nga gis lu la naqari. Bu ko defee su kon bu mel noonu dañ ko war a favoriser, jàppale ko. Waaye tam safaan bi it, bu dee média boo xam day liggéey ci yàq ak tasaare lu bon, ba ci loo xam ne bu ko njaboot gi seetee du baax ci ñoom, loola su si am nañ ci part de responsabilité bu rëy rëy, ndax dañoo war a taxaw dénoncer koy, naqarlu ko, ndax ñoom ñooy liggéey loola, ay nit a leen fa bàyyi. Mun taxaw naqarlu ko, mënees naa wax ne loola mën naa saafara. Kon mbokk yi, lii mooy li ñu seddi woon ci waxtu. Di ñaan suñu borom li mu fi jot a rota ci ay kaddu, yàlla na ko Yàlla def muy kaddu yu génne ci gémmiñ gi jubloo jëriñ ñi may waxal, dajeeg nopp yu jubloo jëriñ ci lañ leen wax. Jugguñ, bëgguñu lu may labiré, bëgguñu lu may defar. Lu ci jub ci ñun la jóge, lu ci jub ci Yàlla la jóge subhanahu wa taala, lu ci dëng ci ñun la jóge. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Abdul Ahad Niang. Kon liñ doon séntu ci yow, indi nga lu kawe njort ci média bi. Li mu doon wax mooy dëgg. Dëgg nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee digal naa leen dëgg, ndax dëgg de nit ku du leen di wax dëgg ban bind ko ba mujj dëgg gi gindi ko mu nekk ku baax, te baax day waral nit ki it dem àjjana. Mu ni it tere naa leen, moytuloo leen ngeen di wax nekk su dul noonu, ndax di wax lu wuteeg dëgg dina dem ba di waral ak kàccoor, ca kàccoor it day bijji nit ki di ko jëmee ci sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te it mu ni nit ki it dina dem ban def ko muy ci Yàlla muy dëggaakoon, nga xam ne wax danaan dëgg la, ba bu juumee sax ñu ni dëgg la. Waaye it noonu it lay waxe lu amul, ba bu demee ba wax dëgg sax ñu ni daa juum. Kon Yàlla ñu Yàlla musal ci wax lu dëgg.
Ñan sellal liggéey boobu kon bu ni wax di sutural nit ñi it, di leen di seere, di wax leen lu ñu fekkee it, di wax lu amal société bi njariñ it, di bàyyi xasante bi ak ŋàññante bi. Kon noonu lan ni ànde it ak Serigne Mourtala Diop, moom mu ñëw def ci ay taaliq ci mbind gàtt ngir waxtaan wi xaw a tardé it ak kilifa yi fi teew ñu bañ leen a sonal.
Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di siyaar, di leen ndokkeel, di ko tàmbali suñu kilifa yi toog suñu kanam. Ñu ngi leen di siyaar tey jégalu kàddu yi seen kanam, di sant mbokk mi si Abdou Lahad Niang ci waxtaan wi. Waxtaan wi am na solo lool. Xëy na waxtu wi moo guddi ba tax li mu bëggoon a wax lépp xëy na waxu ko, waaye li mu fi jot a wax lépp lu am solo la. Dama doon gis na sax taxaleex ci mën naa indi subaxa, ba tax na dama naroon a doglu ngànt, waaye rek xëy na sidd ci yenn tomb yi wax ci dara du wàññi dara. Te it muy thème bu yitteel boo xam ne war nañ ko waxtaanwaat bu baax ci ay waxtu yu gën a yaatu ba nit ñi gën koo xam bu baax a baax. Man dafa mel ne Sénégal booy xool nun bu ñuy dugg ci dara dañ dul xool nañ cay dugge, duñ xool ba xam suñ njariñ nan la suñ njariñ toll. Te day baax itam nit lu muy dugg bala mu caa dugg bu baax mu xool njariñ la mu koy jural fan la toll ak lor ga fan la toll. Ci misaal yu gàtt rek, fii ci dëkk bi kër goo xool da nga séen ca kaw lu mel ne as mbool wala ab palaat, te day dem ba ku ko amul da ngay defe ne yow bokkoo ci nit ñi, te fekk na bool boobu li muy yàq ci sa kër xamoo dayoo bi nu mu toll. Te saa boo xëyee kat yaa ngi yebal sa doom ca daaray alxuraan ja wala nga yebal ca jàngukaayu école ya pour ñu yar ko, jàngal ko, def ci moom jikko ju rafet. Te moo ne mbool soosee day la xale bi jële ca daara ja wala mu jële ko ci jàngukaay ba, su ñëwee mbool soose lépp la yàq. Lañ xëy lu tàmbalee 8 heures ci suba ba 1 heure wala ba jant bi so ñu koy def ci moom benn minute, mbool soosee mën na koo màbb ndax lam cay génne ak di ko ca wane. Kon rëyaayu wala dimension bi nga xam ne moom la presse am, loolu waroon nañ ko jàngat bu baax a baax, di xool qualité bi mu ñu jox, waaye ñun loolu duñ ko def. Mën naa ne xëy na am na yu xew yu weesu yu bari yoo xam ne ñu ñëpp xam nañ, te li koy indi mooy ñi ñu am te ni ñu war a jëfandikoo wàllu journalisme jëfandikoo wuñ ko noonu. Muy kàddu gi mu commencé woon mooy mu dëggu. Nit ki dafa war a lal léppam ci dëgg, waaye nun léegi day mel ne sax kiy wax dëgg day nekk noonu population bi muy dund fii ci Sénégal. Booy wax dëgg day mel ne yow yaay noonu ñi nga xam ne ñoo lay déglu. Kay wax safaan di wax leneen, kooku la ñu gën a bëgg a dégg ci kiy wax dëgg. Fi mu toll télé bii mu wax, boo buñ doon dox ay statistique lañ koy wax xam Ah, statistique, ah, suñ doon dàq yim yan télé la ñu gën a seetaan ci réew mi, mooy bi ciy gën a ndaare mooy Almouridiyyah bii muy wax.
Statistique.
Bu ñu doon tànn yan télé la ñu gën a seetaan, mooy bi ciy gën a néew ak ñu koy seetaan. Lu tax? Mooy diine jim jël opté ko di ko teg, nit ñi di waroon cee jox yitte, duñ ko jox yitte ba gën di génne ñu rafle ñi, ba gën di génne ay sikk ki ayib, boobu la ñu gën a dégg. Ba tey ci télé yi, ba ci rajo yi itam, rajo ba nga xam ne revue de presse ba ka gën a ñàkk teggin ca la muy waxee ak na muy waxee, gën a mën a wuññi awra, kooku la ñu gën a déglu. Kon dafa mel ne nit ñi ci boppam léeg-léegi da nga dul xam ba xam ñoom pare nañ pour baax wala pare nañ pour déglu ak accueillir lu baax wala déet. Loolu nag loolu lu ma tax xoolaat bu baax la. Moo tax yarekat yi yar nañ, ñi ngi wax nañ ba sonn, kilifa yi digle nañ ba sonn, toujours lañ leen war lépp ña nga ca, waaye malheureusement dañoo amul ñu leen accompagner ci loolu. Jàpp nañ daal presse mooy sëriñ bi am na màggal, ñëw nañ génneel ko màggal gi, jeex na. Waaye la sëñ ba digle ca màggal ga, bu ñu xëyee la ñu commencé di ko màbb. Jaamu yàlla ga muy diglee, jiw leen, def leen li la mu wax lépp, bu ñu xëyee la ñu commencé. Bu ñu koy teg ci télé bi sax daanaka bu ñu paree dañ koy dagg, dañ naan ko dañuy dagg rek teg lañ cay sof. Yàlla na ci yàlla musal. Waaw, daanaka fi ñu toll booy xool tam suñ kër yi bu njëkk alxames kenn dawul nangoo seetaan télé.
Parce que alxames la ñuy teg émission religieuse yi, la ñuy teg màggal yi, teg nangam. Alxames kenn du seetaan télé. Samedi daal la nit ñi gën a tàmbali seetaan télé nangam nangam. Te yëpp li ko waral mooy yi ñuy génne. Kon daal bu ma buñ te guddal, xëy na li kii di waxtaane, li sëñ bi doon waxtaane, ñun ñëpp ku ci ne am na ci lu bari lu mu ci xam. Waaye nag doon feeñal suñu yéene rek di ci wax loolu pour feeñal suñu yéene. Ndax na daal nit ñi fii ñu toll daal, li ñuy bind ak wax ak di ko wane moom, daanaka lu ci bëri awra la. Te Yàlla daa digle woon ku nëbb awra. Te it ci sëriñ bi ci mbindam boo demee mi ngi wax ne nit ñëpp am na ku ne am ngay ayib, sa ayib bopp war na laa doy ci ngay xool ayib bi keneen. Waaw, ndax bu fekkoon ne ñëpp bàyyi nañ xel loolu, yaakaar naa kay def revue de presse di wax ayib jàmbur dana bàyyi xel ne moom am nay ayib yu nëbb ca biir këram yoo xam ne bëggul koo gis. Waaw. Lisaanaka laa taskur awrata mri'in falaka fa indaka awratun fa linnaasi alsunu. Nit ñi am nañu làmmiñ, ami bët tam di gis li ngay def. Kon ku ci nekk bu doon def loolu, yaakaar naa danay wax lu baax, di wax loo xam ne dana jëmale nit ñi kanam. Presse nag kenn mënu koo kii, ndax njariñam moom ni sëñ bi waxee rek, jëfandikukaay bi kepp. Ndax fi ndool fii lu ñu fi dajal lépp mooy information bu baax moo waral nit ñi ñëw fi. Bu fekkoon ne woon ne niñ ko yëglee kiiwut, xëy na mbooloo mu fi mu néew mu fi ñëw, waaye yëgle bu am solo ci bind ci ay kayit ak woote ak yooyu moo tax ni yëpp mën fee daje. Xëy na bu fekkoon dana jaar na beneen côté tam, kon nit ñi duñ fi ñëwee nii, liñ fi sëñ bi waxee duñ ko dégg. Waaye liñ bëgg a wax rek mooy ñiy wax tey yàq ak ñiy def loo xam ne day yàq société bi, looloo tax ñu koy wax ngir bëgg ñu bàyyi ko xel. Ñu ngi jégalu bu baax a baax itam ci kàddu yi, di gën a jégaluwaat suñu kilifa yi ci kàddu yi, donte xëy na dañoo bëggoon feeñal suñu yéene rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Duñ fàtte itam di ñaanal ki tax ñuy woote bis bi, Yàlla yàgg, Yàlla yokk ay leeram, yokk ko fay, te ku ne xamoon na pastéefam ak léppam akub dëggoom. Ku mel na moom jamono ji soxla na ko lool, waras na koy fàttaliku fu ñu toll. Ñu ngi koy ñaanal fu ñu toll, tey sàkku ñëpp ñu koy gën a dolli ay ñaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kilifa yi, ñu ngi am ak jéggulu ngir kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko yëkkat ci seen kanam, waaye dafa tolloo ne murit ndigal rek lay wéyee. Ci turu Cheikh Abdou Karim Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Cheikh Abdoul Aziz Bara Mbacké ca mat ko lool. Waaye bala ñu koy ñaanal, ñu ñaanal suñu waajur Sëñ Sidi Mokhtar Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba liggéey bi mu ànd ak murid yi di ko liggéeyal Cheikhul Khadim mu am ci lu kawe njortam, waaye murid yi am ci lu kawe seen njort, waaye yaakaar naa murid yi am nañ ko ci ba noppi. Ñuy ñaanal suñu kilifa gii di Cheikh Abdou Karim Mbacké mu yàgg fe lool te wér, ba liggéey bi nga xam ne moom la naalal waajuram ba Cheikh Abdoul Aziz Bara Mbacké, tamit lu mu war a liggéey ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, Yàlla yàggal ko fi, wéral ko ba mën a àggale liggéey boobu. Waaye ñuy tàmbalee kàddu yu ci Serigne Cheikh Aziz Mbacké mi nga xam ne mooy suñu kilifa tey fii ci jotaay bi, te Serigne Abdou Karim Mbacké teg délégation bi ci kanamam, ak Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Abdou Aziz Bara. Ñu ñëw fi tey fekk si fi kilifa gu baax ku mat kilifa, muy Serigne Modou Bara Mbacké. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu. Serigne Abdou Karim mi ngi jaarale nuyoo bi ci Serigne Cheikh Aziz ak njabootuk Serigne Abdou Aziz gi ñu àndal, di la jox nuyoo boobu. Njaboot googu ànd nañ ci ak ñi nga xam ne ñooy suñu jigéen ñi di ay kilifa yi kër gi, soxna maam Xari Mbàkke jiite leen, ak soxna maam Boussa Mbàkke, ak soxna maam Boussa Mbàkke wilaya, ak seeni ñi ñu ànd, seen nattaango yi ñu àndal, ak taalibe yu jigéen yi nga xam ne ànd nañoo ak ñoom gunge leen ci bis bi, ak sët yi Cheikh Abdou Aziz Bara Mbàkke yi nga xam ne ñoom itam ñoo nga ànd ak ñoom, ñoo nekk nii sama ginnaaw, di daayira yi nga xam ne mooy jëmmal seen maam Cheikh Abdoul Aziz Bara Mbacké, te ñuy liggéey liggéey bu rafet depuis ay jamono yu yàgg. Waaye Serigne Modou Bara Mbacké, bala may agsi ci loolu ma bëgg a wax ci yow, ma ñëw ci sa doom yi nga xam ne ñooy organiser bis bi, muy daayira bi ñuy wooyee Taysiroul Assir ca Cheikh Mouhamadou Lamine jiite leen, di doomi Serigne Khadim Modou Bara. Gis nañ ne ay jeunes lañ yoo xam ne ay ndaw lañ yoo xam ne tey ci conférence bi nga xam ne nii jox nañ ñu ko, ñu déglu ko ci thème bi ñu indi ci conférence bi daaneel léegi muy Abdou Lahad Niang. Gis nañ ne ay ndaw lañ yu responsable. Lu tax ay ndaw lañ yu responsable mooy dañoo indi thème boo xam ne dafa tolloog ñoom, ndax dafa tolloog jamono. Kon ñu mën a wax ne sëriñ bi am nga ay doom yoo xam ne yaakaar naa ne mën nañoo faj mer, mat nañoo faj mer, ndax dañuy jël seeni responsabilité. Te ndaw loo xam ne da ngay jël say responsabilité, ndaw lu mat a yaakaar nga, ndaw lu mat a àndal nga. Kon jàpp nañ ne sëriñ bi ndaw yi ñu gis fii tey mën nañoo jiite lu bari ëllëg. Kon Mbàkke, ñi ngi am mbégte mu rëy ci kàddu yi nga xam ne déglu nañ ko fi tey ci conférence bi nga xam ne daaneel nañ ko ak soxna si nga xam ne moom itam jël na fi benn discours bu am solo ci sëriñ Xaadim Modou Bara ak sëñ Modou Bara. Sëriñ bi, ñu ñaanal la, sëñ Modou Bara Mbàkke, ngay référence ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke ci wàllu xam-xam. Ndax nit nag pour mu nekk référence ci wàllu xam-xam rek lañ mën a sukkandiku pour mu mën a ñu mën a référé ci moom, ndax xam-xam yi mooy feeñal jikko yi. Waaye xam-xam bi nga am da nga ko nëbbu nit ñi, wane jikko bi nga xam ne moom la sa waajur Cheikh Serigne Khadim Mbacke amee woon ak sa maam Serigne Modou Bara. Kon ñu ngi lay ñaanal kër gi nga xam ne suñu borom teg na ko ci sa loxo, nga raw ci sa waajur wa ci ay jéego ci diine, nga raw ko ci ay jéego ci liggéeyal sa maam Seexul Xadim, waaye nga raw ko ci ay jéego ci liggéeyal sa maam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Kon tey ji Serigne Cheikh Aziz Mbacké wax na ma sànq ne na nga wax ci ndaw ñi. Ndaw ñii mooy yéen ñi nga xam ne yéenay waa daayira bi. Kon moom xëy na dañu bokk daje. Léegi laa ko doon wax ne ko: Mbàkke, xanaa yow da ngaa xam dara, ndax man loolu mooy objectif bi nga xam ne moom laa amoon pour man ci tàmbalee sama waxtaan. Ndax dafa jafe ci jamono ji ndaw yoo xam ne dinañu jël seen responsabilité wala dañu ñu teg seen loxo ci dëgg te di ko wax. Ndax média tey, comme ni ngeen ko waxee fii, bari na loo xam ne moo ko jaxase. Tey kilifa diine yi ay victime lañu ci média bi, ndax mënatuñu xàmmee lu bari, ndax wax xeetu wax yi nii ni ñu koy waxee. Conférence yi wax na ko, xeetu wax yi nii ni ñuy waxee moo tax mënuñu tuñoo xàmmee kenn. Ca moo ne fii day Serigne Touba defar na fi ay ndaw ñoo xam ne ak i kilifa yoo xam ne seen biir ak seen biti kenn xamul la ca nekk ci wàllu saayir ak ci wàllu baatin. Ndax damaa wax sànq ci benn kilifa bu ma doon waxtaanal ci bëccëg, ñu amoon ay tuuti débat yu ñu doon wax, ma ne man de dama ma posé ko benn question, ne ko man dama am tuuti lu ma xaw a jaaxal sëriñ bi, te bëgg nga am indil ma ci benn leeral. Ndax damaa gis ne ñenn ci taalibe yi wala ñu ci gën a bari ay nit lañ yoo xam ne bu ñu xëyee li leen war ci seen diine dañ koy def. Dañuy xëy sell, jàng alxuraan, durus seeni xasiida, jóg dem ca tool ya wuti addiya. Seen biir ak seen biti lépp di ak cel, seen biir ak seen biti lépp di diine. Ma ne kon ñooñu ci ñañ jokk, ñooñu nan lañu war a mel? Ñañ jokk ñooñu, ñañ jokk, kon ñooñu nan lañu war a mel? Waaye am na ñoo xam ne tey taxaw nañ jaar ci média bi pour détruire loolu, pour yàq ko, pour jël taalibe yu am solo yu am maanaa yooyu, bëgg leen a xeebal seen kilifa yooyu. Waaye tey yaakaar naa engagement bi nga xam ne seen yi jël nañ ko, yaakaar naa bu ñu demee ba ci kanam am na lu bari loo xam ne ñoom mën nañ ko leeral. Kon am nañ mbégte mu rëy ci tey ci teewaay bi nga xam ne Teew nañ ko fii ci jotaay bi. Ki nga xam ne nag mooy seen waajur, di waajuru Serigne Modou Bara Mbacké, di seen maam, muy di seen maam, di seen baay, di sëñ Xaadim Modou Bara. Nit la woon koo xam ne mandarga yi nekk ci nitu diini, mandarga yi nekk yi am ci wàllu wu dafa nekkoon ci moom. Ndax bokk na ci mandarga yëpp, xëy na am na loo xam ne duñu ko xamuñu ko sax, waaye bokk nañ ci nit koo xam ne nii da nga woyof te fonk doomu aadama, fonk jaamu Yàlla, ca mën a dimbalee ci saayir ak ci baatin, te doo gis sa bopp mukk ci dara. Moo tax depuis mu jóge fii, ñun, man de mën naa koo seede ci njabootu waa kër Cheikh Abdou Aziz Bara Mbacké yi, ñun de ñu am ay problème yu rëy lañ ci dëddu gi sëñ Xaadim Modou Bara dëddu Guy Mbind. Ndax feeñ na bu baax ci ñun, feeñ na bu baax ci lu bari ci ñun, ci suñ biir kër, ndax ni meloon. Kon nag ku mel noonu tey, bu jamono demee ba am ñu bokk ci ñoom gën a féete suuf ca kër ga jóg, xëy na mën nañoo am yaakaar ne nit kooku dina doon ay nit ñu bari ci jëmm yu ndaw yooyu. Te yaakaar nañ ko bu baax, ndax ndaw ñi ñu gis tey jii, jàpp nañ ne ay sëñ Xaadim Modou Bara yu bari ngi ci seen biir. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, fi ngeen jëm ci liggéeyal seen maam Serigne Bara, fi ngeen jëm ci liggéeyal seen waajur wa, Yàlla àggale leen fa. Fii nag liñ fa war a wax yëpp, yaakaar naa ci li nun mën a jàngat, wax nañ ko ci wàllu xam-xam, ci wàllu ak mbaax, ci wàllu relation. Kon sëriñ bi, yaakaar naa niñ ko waxee, temps bi bariwul ci nit ñi nga xam ne ñoo war a def ay intervention, waaye sëriñ Modou Bara Mbacké, ñu ngi lay xamal ne daal délégation bi nga xam ne sëñ Abdou Karim yabal na ko, mu tënku ci njaboot gi, ci doom yi, ci kilifa yi, muy sëñ Cheikh Aziz ak sëriñ Sidi Mbacké, tënku ci soxna yi di jigéen ñi, tënku ci taalibe yu jigéen yi ànd ak ñoom, tënku ci taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom, ci ñu ràññee ci Abdou Aziz Lo ak sëñ Mawa Sall ak ñi ànd ak ñoom. Tey ñun am nañ mbégte mu rëy te di la sët yi ak sët yi nga xam ne ñoom itam seen liggéey ci kër sëñ Baara lu ràññeeku la ci wàllu mbind, ndax am na ci ñoo xam ne ñu ngi bind bind yu doy waar, ñu ngi bind bind yu doy waar ci wàllu xam-xam. Kon sëñ bi, yéen ñi nga xam ne yéenay mag ñi, ñu ngi leen di ñaan ngeen jàppale sët yooyu ci wàllu jumtuwaay, ci wàllu finance, dimbale leen ci wàllu koom ngir seen bind yooyu ñu mën ko gën a yokk. Ndax kër gi sëñ bi, kër sëñ Baara, am na loo xam ne yaakaar naa bu ñu ko dollee gën a sàmm, ñu ngi koy sàmm sax, waaye bu ñu ko dollee gën a sàmm, yaakaar naa ci kanam dinañ fi gis lu yéeme. Kon Mbàkke, ñu ngi sàkku ci yow ci loolu nga dimbale sët yii, say sët yi nga bokkal sa maam sëñ Modou Bara, waaye nga dimbale sët yii ñu nga bokkal sa maam sëñ Modou Bara, ndax mënu ma leen a séparer. Sëñ Abdou Aziz, waaw, man maa ko waxee noonu, ndax bañ leen wax na ne mënu ma leen a séparer, ndax sëñ Modou Bara mooy sëñ Modou Bara mooy sëñ Abdou Aziz Bara, waaye sëñ Xaadim Modou Bara mooy sëñ Abdou Aziz Bara, ndax ñuñ meloon ñoom ñaar. Kon Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal ci sa kanamu doom yi, sa kanamu sët yi, sa kanamu rakk yi, sa kanamu taalibe yi. Du nuyu tamit taalibe yi fi nekk, ndax baas bi gis nañ ne ay nit, ay taalibe yi ngi fi yoo xam ne ni yu dal lañu. Tey Mbàkke ñi ay référence lañ ci kër gu ne. Kon ñu ngi lay ñaanal, di leen ñaanal ñoom liggéey bi ngeen sumb ci seen kër maam sëñ Baara, Yàlla jox la ci ndam, yaag ñi nga xam ne ñoom nga ko bokkal, muy soxna yi. Ñu mën cee tudd rek soxna maam Faati Mbàkke, di nit ku baax. Yàlla jàppale leen ba fépp fu ngeen bëgg a àggale seen liggéeyu maam bi, Yàlla dimbale leen ba ngeen àggale ko fa. Kon ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di wax ne rek am nañu tey mbégte mu rëy ci teewaay bi nga xam ne nii teew nañ ko fii ci bis bi nga xam ne mooy bisu sëtu Cheikh Mouhamadou, sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine, sëñ Modou Bara Mbacké yi. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله Waxda wassalaamaani ala man la nabiya ba'da. Rabbi shrah li sadri sharhan bihi akunu misla albadri. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Kilifa yu tedd yi, waa kër Cheikhul Khadim, taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay bi nga xamee ni moom la leen Yàlla defal ci kër Cheikhul Khadim ak ci biir lislaam. Di leen siyaare bu wér tey jéggulu ci kàddu gi may yëkkati. Lépp loo xamee ni ab jamaj la ci, ñoo ngi koy jéggulu ngir Cheikhul Khadim. Day wane ni kër Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké am na lu fi sunu boroom def lu wér lu bokkut ak lañu xam. Moom Serigne Mourou Bara lu toll ni bisam, te nit amul lu dul bisam. Nit kenn du ko xeebal bisam, kenn du ko doya dal, waaye bu fekkee nit nga, danga koy jàppale bisam boobee, ndax loolu rek mooy nit. Mu war fee yëkkati kàddu yooyu, taalibe yépp moom la ñuy déglu, ñi fi nekk ñépp kàddoom lañ bëgg a dégg. Muy kàddu gu am solo, di kàddu gu cher goo xamee ni li muy def ci xol yi doomu aadama yi, néewaana kàddu gu koy def ci jataay bile. Kon bu jëlee lu rëy lu toll noonu, dénkuñu ko ne jottalil kàddu yi, loo wax rek noonu la. Loolu lu diis la ci ñun, ba daanaka sax duñu xam ñun fan la ñuy waxe, rawatina kilifa yu tedd yi nga xamee ni jël nañ fi seeni kàddu, muy kàddu yu am solo yi nga xamee ni looy wax danga koy delloowaat ca foofa rek, waaye mënoo fee def lenn loo fi ibtikaar. Loolu nag day wane ni li nekk ci kër gi, li kër gi làmboo, kër Cheikh Mouhamadou Lamine, suñ borom defal na leen ni njiit boo bëgg rek, maanaam li mu ci jublu, soo ñëwee bëgg imaam, bari na fi ay aimma yu fi nekk. Soo ñëwee itam bëgg lu jëm ci wàllu siyaasa, maanaam doxaliinu àdduna wu jub, wu mucc ayib, soo ñëwee daa fi mën a am ñoo xamee ni man laa doxalal àdduna ak li ci biiram. Ñu sàmmoonteeg wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, waaye itam ñu boole ci itam wala tansa nasibaka min addunya. Àdduna lu am solo la, du ni àdduna amut solo, aha kay am na solo, ndax axastu min dunyaahu zaadi lil jina, fii la ñuy faggoo lu mën a doon ngir ëllëg. Kon lu am solo la. Nite goog yi nga xamee ni li may junj lépp mooy dañoo bokk lu cher, lu am solo loo xamee ni mënuñu koo séddoo. Kon la koy jagal mooy rafetal ko.
Bari na lu bari lu muy defar bu fekkee mat na ci côté ijaabiyaat yi, waaye itam mën naa yàq yu baree bari fekkee côté négatif la wala salbiyaat yi. Kon jël yu mel noonu jàngal ci nit ñi ak jamono bu jaxasoo bi, nit ñi itam mel ni xamatul fu ñu jëm, mais woo leen ne leen kaay leen, lii kat solution la. Loolu lu am solo la njàngat moom yi. Kon woo ay nit waaye ñëw def ko ci na Cheikhul Khadim waxee na ta'zimuhu bis sunna yaquduna lil janna, moo ñu yóbbu ci solution bi nga xamee ni foofu la ñu war a mën a mujj ëllëg. Kon muy lu am solo. Bis boobu itam li ko couleur yépp, kenn ku ne xam na Sëriñ Muudu Baara ci wàllu tolluwaayam, ci wàllu xam-xamam, nga xamee ni loo bari xam-xam, boo ñëwee jàkkaarloog moom, soo waxee rek yëg ni yow ndekete tàmbalee goo mbaa da ngay soog a fekk ji nga xam-xamam bu bari moom Cheikh Mouhamadou Hafiz. Bis bu toll noonu mu ñëw dara jaale ko, delloo ko njukkal kan ki nga xam ni moom bis bi, bisu boppam la, moo war a jiite bis bi. Bis bi ràññeelu wu ko ak bisu boppam, ndax fii kër Cheikh Mouhamadou Lamine xaj na bëgg yool ak bëgg lu gën a yaatu, kër gu ne ñu koy màggal, waaye kër yépp benn lañ. Kay màggal kër Sëñ Abdoul Aziz mooy jiite fii kër Sëriñ Modou Bara, waaye kii màggal fii tam mooy jiite fee, yépp benn lañ. Mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine, loolu suñu borom defal na leen ko. Kon du ni ñaar la ñoo xam ne ñoo soree ngir bëgg lu ñu jekkal mbaa lu ñu defar mbaa benn problème bu ñu réglé, déedéet, ngir day wone ñi nga xamee ni ñoo nekk ci ginnaaw, ñi nga xamee ni xëy na ñoo nekk feneen, ndax kilifa ñëpp dañoo bàyyi seen lépp topp ko ci ay doxalinam, ci ay jëfinam, ay yëpp, donte sax Cheikhul Khadim moo tax ñu topp nit ki, ndax ñaare doomu aadama moom, comme ni ñu koy waxee, doomu aadama mëtut koo topp ci ay qualité, ay jikkoom rek, ay minutes yu néew wala ay saa yu néew wala ay bis yu néew, da nga gis ca moom lu la naqari. Kon nit ki ñu ngi koy toppee rek ngir jëmmi Cheikhul Khadim, waaye ñoom it ñu xam Cheikhul Khadim yi nga xamee ni moom la doon jàngale, loolu la doon sàmm, loolu la bëggoon, ñoom ñu nekk ca. Sëriñ Moudou Bara, comme ni ko kilifa yi waxe, doon Cheikh Mouhamadou Lamine ci teel, waaye mat ko ci mboolem fànn yëpp. Soo ko ne jàkk rek doo sax am xel yaar daal ni ndax man Sëriñ Bara laa jàkkaar loolu, benn lañ ci wàllu jëfin, ci wàllu waxin, ci wàllu melokaan, ci wàllu xam-xam, waaye sàmmal ko mboolem turaas bu fi bàyyi woon ba def yëfi boppam. Ba sunu waajur yi ñun ñii ci waa kër Cheikh Mouhamadou, ku ci mën naa wax xaj na ku ci dul Sëñ Abdoul Aziz, booba xaj na ci sunuy nopp seeni at taxutoon mu bari lool bi fi Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké jóge, waaye mu taxaw taxawaay bu rafet, sàmm njaboot gi, téye leen, waaye aar leen, waaye ba kenn ci ñoom jàmbatut wala kenn ci ñoom yëgut ni dafa ñàkk wayjur, mbaa boog ñu baree bari jàppoon na ni Serigne Modou Bara mooy seen wayjur. Gannaaw bi ñu màggee ba xamee rek ci lañ soog a xam ne ah, kon kii mooy seen mag, waaye ñu ni mag ju am solo ngi nii. Ñoom ñëpp ñu sant ko, ñoom ñëpp ñu gërëm ko, ba ci ma ciy seede, ba ci man mii sama wayjur Serigne Cheikh Thioro Mbacké, li nga xamee ni moom la donne woon Cheikh Mouhamadou Lamine, moom la jébbaloo ci Serigne Modou Bara, moo ko teg fee ca Daaru Muhin gee ñu nekk, te ba léegi fa la nekk. Loolu lii nag xaj na sa fii laa koy waxee, waaye ñëpp la ko waxal wala ñëpp la ko defal moom Serigne Modou Bara. Mu jóge fii, ñëpp di jàmbat ndax taxawaay bu rafet ak sàmm bu mu sàmm woon, xol yëpp jaaxle, waaye Serigne Abdoul Aziz Mbacké ñëw Bi mu ñëwee Cheikhul Khadim, lennam du sudfa, lennam du hasard. Moom Cheikhul Khadim, Sëñ Abdoul Aziz ñëw jaar même yoon bi nga xam ne ni fa la jaaroon. Dégg ngeen liñ ci wax, moom it lépp loo xam ne Sëriñ Muudu Baara defal na ko benn, mu def ko ay ful yu bare bare, moom Sëñ Abdoul Aziz, ci taxawu njaboot gi, ci sàmm leen, téete leen, ba loolu joxe ci misaal Sëñ Abdul Khadim Mbacke mii nga xamee ni fan la nekkoon, Mbaam Jigaar, ba jàppoon nañu itam Sëñ Abdoul Aziz mooy léppam. Waaw, kon taxawaay yu am solo noonu yi di ci noonu la ko def itam ci mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Mbacké gépp. Kon ñaar ñooñu rek doy na ci bu ñu limee ci Cheikh Mouhamadou Lamine. Ba ca des mooy jàmbaar ji nga xamee ni tey jii moo wut Cheikh Mouhamadou Lamine, wuutu Serigne Modou Bara, wuutu Serigne Abdoul Aziz, muy Seydil Mokhtar Mbacké. Comme ni ñu ko waxee, ñuy ñaan fan yu gudd lool tànn ko wér. Serigne Touba lu mu def rek noonu la. Barki dem ni ñëpp jaaxle nañ, ku ne jaaxle na, waaye ba mu waxee mobilisé ñëpp mu def, firnde ji ñëw na. La sëñ Bamba waxoon ne bul jàpp ni d'accord wa saabiquuna saabiquuna, waaye nag la Yàlla doon joxe démb barki démb ba léegi ñu koy joxe. Wala tuxassis fadla rabbin qad ala bi di taqaddumin faqat fa tajhala. Nga xamee ni ku ne gis na nataij yi nga xamee ni moo am ci ginnaaw loolu. Loolu nag di gën a dalalaat xel yi, di gën a ubbiwaat yaakaar yi, xam ne Yàlla moom mi ngi fi. Barab yi itam barab yu set la, barab yu set la, barab yu mat a wormaal la, barab la yoo xam yu mat a bàyyi xel la. Kon loolu di lu am solo diggante kon Cheikh Mouhamadul Hafiz, Serigne Abdoul Aziz, ba ci Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, ñu ñaan fan yu gudd lool, daana ko wér ba li mu naal ci yoon Cheikhul Khadim mu yeggale ko ci sagoom ak mbooleem waa kër Cheikh Mouhamadou Mbacké yëpp ak mbooleem waa kër Serigne Touba yëpp sax, bi sifa amma. Kon Serigne Modou Bara bu jëlee bis bi dem tudd ko Serigne Abdoul Aziz, def na la ko war, jox na ki moom bis bi. Ñoom ñëpp nag ñu xam ne bis bi seen bis la, ndax bis bi daal di ñëw daaw ñu leen ko tuddee, waaye njaboot gépp nga fi daan fekk, njabootu Serigne Abdoul Aziz gépp nga fi fekk. Kon seenu teewaay tey jii wane wul ni rek dañ leen tudde bis bi, waaye ñoom bis bi seen bis la, dañ koo moom. Xanaa sëñ Modou Bara rek xanaa moo xir ak xiru boppam, waaye ñoom bis bi seen bis boppam la. Kon dafa mel ni kon nit moo jël ab bisam tuddee ko boppam, tuddee ko sëñ Abdoul Aziz. Loolu tax sëñ Cheikh Mbacke mi nga xamee ni teewal sëñ Abdoul Karim ci bis bi, gis nga mu ñëw ànd ak mboolem délégation bu am solo, comme lim nañ ko, mboolem waa kër sëñ Abdoul Aziz ci sët yi wala ci rakk yi, góor ñi, jigéen ñi, ñëpp ñu ñëw ci seen kàddu Sëriñ Jili Abdoul Khadir, di kàddu yu rafet, di kàddu yu am solo. Loolu yi ñun ñi dañ koy rafetlu ñun suñu bopp, ñun ñi nga xamee ni ci biir kër Sëriñ Abdoul Aziz lañ, waaye am na fuñ mën a taxawaat ngir mën a seede loolu, ndax nit xaj na du mën a taxaw di tagg boppam wala du mën a taxaw di leeral boppam, waaye dina mën a am ku taxaw naan ko nangam. Waaye Sëriñ Cheikh Abdoul Aziz mii di ko xamee ni daaw daaw jéeg yépp fekk nañ ko fi, muy def ay témoignages yu am solo yu rafet fii ci diggante Sëriñ Abdoul Aziz waaye ak ci Sëriñ Modou Bara. Di ko xamee ni itam li ñu xam ci moom, ndax Sëriñ Abdoul Aziz la moo fi teew nekk suñu kilifa ci ay qualité yoo xam ne ñu ngi koy seetlu bu baax a baax, parce que ay taalibe itam taalibe lañ, waaye xaj na boo sëggee itam sam xel sëggut, yaa ngi seetlu, yaa ngi xool, surtout taalibe ak léegi nii. Waaye muy koo xamee ni ku tegu ci aw yoon, waaye ku bëgg lu baax, mais ku bëgg mbokk, mais koo xamee ni jógalal si Cheikhul Khadim, waaye defal Cheikhul Khadim, mais ndamu Cheikhul Khadim mooy li nga xam ne moo ko ñor. Moo tax fépp foo xam ak mbokk dafa jaadu, dafa rafet, fépp foo xamee ni puso dafa war a ñëw, fépp foo xamee ni Li Cheikh Mouhamadul Bachir yoroon muy islaahu datil bayni, loolu yi da koo lamboo, lamboo ko ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñooy njaboot Cheikh Mouhamadul Lamine. Kon teewaay bi, Sëriñ Muudu Baara mi ngi wax ni teewaay bi rëy na ci moom lool, mi ngi am mbégte, waaye di sant di gërëm bu baax a baax. Xam na ni bis bi sa bis la wala seen bis la naka jekk, waaye tey jii itam bis bi amaat na beneen doxin, amaat na beneen taxawaay boo xamee ni mi ngi ciy sant bu baax a baax, jublu ci lu dul gën a leeralal doomu aadama yi ne leen kër Cheikh Mouhamadou Lamine mbokk gi benn la, ñëpp benn lañ, ñëpp ñoo bokk ndey, ñëpp ñoo bokk baay, ñëpp ñoo bokk xalaat, ñëpp ñoo jógandoo, kenn koo laal rek laal nga ca des. Loolu moom suñu borom def na ko. Sëriñ Xaadim nag ba Sëriñ Muudu Baara mi nga xamee ni mooy Sëriñ Mahamadul Hafiz mu mag, dégg nañ ko, kenn ku nekk wax na ko ci wàllu xam-xamam, ci diwaan yi mu def bari na lool moom Sëriñ Muudu Baara, kon du ñu delluwaat ci wàllu xam-xamam. Waaye daal doon gi mu doon Cheikh Mouhamadou Lamine, doon ko sàmmal li nga xamee ni mooy turaas bi, waaye da caa bokk nag wàll gi nga xamee ni mooy wàllu xam-xam, da ko fonkoon lool, téye ko lool, te xam-xam itam xam nga mooy defar aw xeet, waaye xam-xam itam mooy defar ab dëkk, waaye xam-xam itam ci lu nit mën a wommatoo pour mën a yilifaate wala pour mën a teg aw yoon ay nit yoo xamee ni bëgg nañoo tegu aw yoon. Kon ci ba dégg nañ ku bari xam-xam la sëñ Habibu Mbàkke bi, maa ngi koy nettali léegi rek, moom sëñ Moudou Bara la na woon ci wàllu xam-xamam. Sëñ Adi Touré, comme ni ko kilifa yi limee, ñëpp xamee ko noonu, muy koo xamee ni xam-xam rek moo ko ñor, jaar ci borom xam-xam yu mag a mag, bind itam ay diiwaan yoo xam yu am solo la, yoo xamee ni xëy na mënuñoo toog fii di ko lim. Ndax barki démb itam ni ko sëñ Cheikh Bara waxee, xale yii donte sëñ Touba amul gone, fenn fu ñu war a dem dem nañ fa. Ba ñu ñëwee itam dama ni bokk na seen mission bi ngeen war a dox mooy diiwaan téere yi nga xamee ni maxtuutaat yi nga xamee ni Cheikh Mouhamadou Mbacké bind na ko. Dama ko jëlal sax, waaye bi Sëriñ Muudu Baara bind moom dañ ko war a dajale. Da ngeen ma taxaw dajale mboolem téere yooyu. Bu ja aajee ci topp, mën nañoo fexe ba jaar aw yoon boo xamee ni dana mën a fexe ba segg la cay segg la mën a génn, ñu xool ko ngir nit ñi mën cee jariñu. Ndax Sëriñ Muudu Baara nekkoon na koo xamee ni am kàggu la woon woo xamee ni li mu bind, li mu taalif, moo xam ci wàllu xam-xam buy jëriñ doomu aadama yi la, moo xam ci wàllu Cheikhul Khadim la, moo xam ci façon bu ne, moom Sëriñ Muudu Baara bind na ci. Kon kooku nekkul jëmm joo xam ne rek dañoo war a bàyyi ay mbindam ci noonu rek, déedéet, dañ ko war a génne, ndax moom mu fakkir la woon, waaye moom waliyu la woon, waaye koo xamee ni Yàlla rek moo ko ñoroon, waaye defar doomu aadama yi rek ak réew mi rek ko ñoroon. Kon kooku bàyyi ay mbiram noonu mu suuf ëpp naa def. Loolu itam sëñ Xaadim Muudu Baara taxaw na ci taxawaay yu am solo. Gis ngeen ci bibliothèque bi fi def, nga xam ne nekkoon moom it ku bëgg xam-xam, koo xamee ak taalibe rek moo ko ñor, waaye ku woyof, koo xamee ni ñàkk nañ sëriñ Xaadim Muudu Baara jotu ma ni borom qualité yu mel noonu, ku sete noonu, ku selle noonu, waaye ku teeyee noonu, ku bëgg Sëriñ Bamba, nga xamee ni moom Sëriñ Tuubaa fépp la ko doon xool. Saa bu lu nuyoo, man ñi gën a tuuti sax, su ma nuyoo faw mu teg jëbi, ma ne ko sëriñ ëpp naa def, ñun du ñu say rak, waaye ñun ay jaam-jaamaat lañ, ëpp naa def Mbàkke. Waaye muy koo xamee ni ñëpp gis nañ ko ci wàllu taxawaay bu mu doon taxaw ci Xelkom ak fenn ful Xelkom, ni mu bëggee woon Sëriñ Bamba, ni mu doon liggéeyal waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine, kooku du jar sax ñu ciy gën a sori, ndax daanaka ñëpp wax nañ ci. Ba ca des itam mooy Sëriñ Muudu Baara mii, lépp lu nekkoon ca maam ja, lépp lu nekkoon ca baay ba, ñëwaat na wàcc ci moom. Muy ko am fulla, di ko am fayda, waaye xam lam war a xam, di borom xam-xam bu mag, waaye itam di ko teey, di koo xamee ni itam ak taalibe rek moo ko ñor, Sëriñ Tuubaa rek moo ko ñor. La mu am doo ñëw fekk ko fii mu toog nii nga ni ndax kii xam na dara, ndax kii am na benn diplôme. Ah kay, am na ay diplôme yu ne, waaye da ko jaay. Sëriñ Baara gënal ko, Sëriñ Bamba gënal ko, Sëriñ Muudu Baara gënal ko, Sëriñ Xaadim Muudu Baara gënal ko. Muy koo xamee ni ku ko am war ngeen a bàyyiwaat xel bu baax a baax, jàppaat bu baax a baax a baax. Taalibe yi nañ góorgóorlu, ndax ñi nga xamee ni daanaka riche ñu wala amuñu démb wala defuñu dara, ñu ngi ci média bi, ñu favoriser leen, Ñuy wax jëmm ji nga xamee ni moom àdduna ak li ci biiram da koo def, àdduna ak li ci biiram da koo bind, lépp leer, mu tegtal nit ñi ba mu leer. Kon dafa jaadu ñun taalibe yi nag ñu xool, settantal, xam ki ñu am mooy kan, ñu téye ko. Donte ñaari loxo lañ yore, waaye nañ jiima wutaat yeneen i ay loxo, téye ko bu dëgër, dëgër, dëgër ci wàllu taalibe, ci wàllu joxe sa bopp ba mu mat sëkk, te bàyyi itam yenn yi nga xamee ni mooy ay xaj na, buñ jàpp ne ab sëriñ itam, ab sëriñ day nelaw, mbaa sëriñ bi xamul dara. Maanaam taalibe yu bare bari, daanaka sëriñ si ñoo leen gën a yeewu fopp ci fànn yu ne. Waaye moom bokk na itam ñi nga xamee ni, chaque jour dinaa koy wax daal ni dafa bokk ci sët Cheikh Khadim yi nga xamee ni ñoom de ñu set lañ, ñu sell lañ, mooy zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabi Mustafa tajtahidu. Yooyu dama ko koy faral di seede ci moom, di ko seedeel mboolem bokki taalibe yépp. Kon nañu gën a taxawaat, góorgóorluwaat bu baax a baax ci buñ amee, bu ñu gisee jëmm ju mel nii, waaye koo xam ku sete nii, waaye ku sell nii, waaye koo xam itam ku bëgg xam-xam. Kon nag lépp loo xam ab jamañ la ci kàddu yi, maa ngi koy jéggulu, ndax ñi nga xamee ni ñoo fi njëkk a wax, li mat a wax lépp wax nañ ko. Waaye bala may daaneel, ma dem ma wax tuuti itam ci ñi nga xamee ni ñooy tuut tànk yi organisé lii. Loolu day lu am solo. Di wax Sëriñ Muudu Baara ne ko, sa xale yii de xaj na dana dem fu ne, say xale lañ. D'accord, xam nga leen ndax sa njaboot lañ. Ñoom ñëpp ñu bàyyi seen lépp topp la, bëgguñu leen, amuñu dara lu ñuy gis. Ñoom Sëriñ Xaadim rek moo leen ñor, te gëm nañ ni yow yaay Sëriñ Xaadim, waaye yaay Sëriñ Muudu Baara. Ñu bàyyi seen lépp topp la ngir jëmm jooju. Ñoom de man nañoo seede ci ñoom, ci ndax léegi-léegi ñuy daje ay bërëb yoo xamee ni bërëb yu majaalis dañ fay tëral ci wàllu njàng yii nii, waaye ñoom dañu sawar lañ ci wàllum njàng, ñu bëgg lañ ci wàllum njàng, ñi ngi gëstu itam, ñi ngi góorgóorlu loolu. Te nit moom bu fekkee dafa bëgg xam-xam, mooy kon bëgg na, jaar na tànki baayam, jaar na tànki maamam, waaye jaar na fi mu war a jaar. Kon nag ñu ñaanal leen, ndax lii boo gisee jataay bii nii, ñoom ñu toog ci kaw, daanaka ay xale rek ñoo nekk ci kaw, ñoo xam itam ñu ngi toll ci sakku xam-xam, waaye itam ñu bare bari, maa ngi ñoom léegi léegi ñu dee ci ay barab, waaye jàmbaar lañ, ñu ngi góorgóorlu ba tax lii itam ñor leen, ba ñu organiser lii lépp ci sa ndigal. Ay jàmbaar lañ, kon faaw ma seedeel la ñooñu, nga ñaanal leen, waaye itam nga dolli leen kàttan, ba lépp loo xam bëgg nañ koo liggéeyal sëñ Modou Bara, ba ko liggéeyal sëñ Xaadim Modou Bara, ñu yeggale ko. Ñoo ngi jégalu nag, lu bari maa ngi ko waroon wax ci sëñ Abdoul Aziz, ci ab taxawaayam, ci ab liggéeyam, ndax bis bisam la, moom lañ waroon a waxtaane léppam, moom sëñ Abdoul Aziz Mbacké. Waaye ni mu guddee te itam jataay bi boobaak léegi kilifa yi wax te yàgg na, waaye moom laa jëloon intention pour xamle kan mooy Cheikh Abdoul Aziz ci ay jëfam, ci ay jaamu Yàlla, waaye ci ay melokaanam, ci ay qualité yoo xam ne ni mën nañ koo royee ci moom, moom sëñ Abdoul Aziz. Ndax bis itam, nit dafa war a, mbaa boog bis dafa war a nuru kañ ko tuddee. Te Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, kenn ku nekk xam na ko, ñaareelu xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine, jëf-jëf joo xamee ni sanc ay dëkk yoo xamee ni dëkk yu am solo, te ba mu koy sanc itam sanc jafe lool, waaye itam formé ay nit, waaye jëf fi liggéey ci wàllu jëf, lim fi jëf kenn mënut a xam ni mu toll. Waaye ñuy jéglu bu baax a baax lañ ca naroon a wax, waaye loolu lépp itam ku xool ak njabootam xam ni loolu moo nekk ci ñoom. Ñoom kenn yebu leen. Ñoom ñu ni ab jàppante am na, wala ñu ni coow am na, doomu sëñ Abdoul Aziz la wala sëtam. Man boo ko nit ñi dégg itam dégguma loolu, te man mënumaa seede lu ma gisut. Ñoom daal ñu set lañ, ñu set lañ, jaar seen tànki baay, jaar seen tànki maam, jaar tànk yoo xam ne ni ñu am fulla, ñu am fayda, duñ leen gis mukk yërëm leen, duñu ñaanaatu, ñàkk ñu fulla, ñàkk ñu fayda. Koo ci gis itam suñu Borom taxawu na ko, dimbali na ko ngir nag Doomi wàllu yi nag, faaw suñ borom rus wàllu yu ba loo nam wala loo nar rek, faaw suñ borom def ko ci yow. Kon ñoo ngi jégalu ci kàddu yi liñ naroon a wax ci ñoom, waaye loolu lépp itam boo xoolee sëñ Moustapha Abdoul Aziz ci taxawaay bu am solo bi mu doon taxaw, moom it matoon sëkk doon sëñ Abdoul Aziz. Loolu itam day wane jëmmi sëñ Abdoul Aziz la. Kon ñoo ngi jégalu bu baax a baax lépp loo xam ab jamat li ci ak li naroon a wax lépp, ndax li naroon a wax daanaka suñ kilifa yi fi jiitu yëpp wax nañ ko. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa aleykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.